Ngeen jëf. Salaamaaleykum amee internetu Jëlle bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarluwaat ak yéen. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, Yàlla na Yàlla fekk seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye duñ fàtte tam di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen wax Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye dañoo jëm ci bis bu rëy nag, muy le 26 février, bisu Jibi Pogba, muy borom Teranga Production, muy xale nag nekk ci làmb, mu dugg ci làmb. Nee naa loolu yokk emploi des jeunes la. Waaye nag grand combat bi war a dox ci diggante Albouri ak Jara 2. Fekk ñëw na tey Caaroy, fekk si fi benn champion muy Madi, mu war a bëjëk bëre ki nga xamante ne mooy Africa Pip. Nee naa la bis boobu du yomb ndax combat des amateurs. Nee naa la combat yi, combat yëpp dañoo neex. Dañuy jox mu mbër bi su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Champion bi.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Waaw, di wax bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, di kon am contentement si sa ñëw bi nga ñëw fii rek, di remercier quoi, di nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax a baax, ndax lépp ñoom la. Bu dégg bëccëg, suba ngoon dañuy sonn ngir man quoi. Di nuyu sama waa koñ bu baax a baax a baax, ñu ngi waaj combat bi, di ñaan ndam bu baax a baax. Di nuyu sama gars yi toog, sama coach Thomas Cheikh, sama lonko Michel, sama gars yi, sama frère yi, sama ginnaaw yëpp maa ngi nuyu di leen siyaar. Di nuyu waa ginnaaw raay bu baax a baax, di leen wax ñu ngi waaj bu baax a baax. Jour ba incha Allah moom nañ mobiliser bu baax a baax, ñëw bëre def fula. Waaw, Yàlla may ñu ndam quoi.
Nga jëm si combat, balaa may ñëw ci combat bi rek dama lay laaj lan moo la dugg.
Non, man lamb dafa amoon benn sama koñ, dafa am benn terrain bu nekk foofu bu ñuy wax arène séeréer. Foofu suñu kër même pas à 100 mètres nga yegg fa. Ay programme lamb amoon boobu, ñu ay tout tànk lañ, dañ naan dem di seetaani, fa lañ amee amour bi nag. Ñu dem di seetaani seetaan dem ba màgg di fooyee bëre. Bu lamb jeexee dañuy foo di foo di bëre. Loolu moo ma dugg si làmb. Ñu dem bay bëre si làmb yi di si final. Waaw, noonu noonu ba tey gii.
Tey ba ngay dugg si làmb, say parents ndax bëggoon nañ?
Non, sama parents bañoo, mais am na sama benn doomu baay, sama frère. Premier jour bu ma njëkkee gemb pour bëri, moom moo ma tere woon, moom ma bul dem, ñu ñoon ëpp doole, ñu ay séeréer lañu, ñu dañ lay damm, xanaa gisoo seen gàllaaj yi, yóbbu sama fit. Ma ne ah garaawul, ñu defaat un mois làmb amaat fa, laa tax sama fit nag bëre. Waaw, mais boobu dama kaa làqatu nag, oui.
Ndax dugg nga ci mbapat?
Mbapat, waaw, man mbapat lañ ma xamee, da ngay laaj. Non, man ay comme mbapat, xam nga mbapat yi bokkuñ, daa am mbapatu comme boy town yi, olof yi nii yooyu. Yàlla suturaal na ma, mosuma see am defet. Waaw, non, moom mosuma bëri war ay tournoi laay bëri 100 personnes, ay drapeau saako ceeb yooyu. Teew tamit dama dugg si àll bi di seet, di dem si village yi quoi.
Ñëw ñu ci palmarès bi.
Palmarès arène bi.
Waaw, palmarès.
Maa ngi am 4 combats, 3 victoires, benn défaite.
Kan ak kan nga daan?
Man maa daan Boy Fall, maa daan Coppet, daan Sàqal numéro 2. Waaw, Gorofil moom mujjee daan.
Gorofil moo la Bu jàmm gën.
Waaw. Waaw.
Tey ñu jëm ci bis bi nga xamante ne muy le 26 janvier, ñu fekk la fi nga xamante ne mooy ci salle bi.
Waaw.
Séance yi ngay def nii moom ngay def chaque jour wala?
Non, chaque jour ak reprise bi ñuy def, séance bi ñuy def. Te dañuy épaule, gannaaw suba ñu doo série yi bëri na daal. Suñu coach bi moo si jàpp bu baax a baax, moom Thomas ak sama gars yi. Damay teg si yoon, su ma def lu baax xam nga ñu ne ma nii ngay def, nii ngay def, waaw.
Wàccaayu combat bi ak dayoo combat bi fan la la toll?
Non, amul app, parce que man fa ma dëkk ginnaaw raay, billaay yëg nañ ma yëg bi nga xamante ne nii, billaay mënu ma la wax fii la. Maire yi, paa yi, ñëpp a siy jàpp, xale yi, jeunesse bi ñëpp a siy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Billaay ginnaaw raay amu seen fay, billaay ginnaaw raay amu seen fay. Fa ma dëkk jokkoo ginnaaw raay, mango bi yaakaar manko, maa ngi woo ñëpp ñëw jàpp si combat bu baax a baax.
Dinañ ñëw ci woote bi balaa ñëw, yaa ngi bëri Africa muy xale bu doy waar.
Waaw.
Xale boo xamante ne moom, fi mu nekk boo waxee sax dañ naan la retour Africa ndax gëj nañ ko gis ci làmb.
Carrément.
Làmb ji mu jaral ko lool lool lool. Li mu ko jaral, est-ce que jaral na la ko yow?
Man da ngay laaj. Bon, bu boobaa du puus du paas, bu boobaa du puus du paas, incha Allah.
Fan nga teg ne yow du puus du paas?
Non, li nekk si man maa ko xam, moom lu mu andi xooluma loolu. Waaw, bu dee xeex dina xeex, bu dee bëre dina bëre, bu soobee Yàlla. Lépp la ñuy andi, nañ mobiliser, andi supporter, andi lépp. Waaw, andi nañ andi xeex, andi bëre, surtout xeex bi. Waaw, nañ ko andi, nañ andi bëre.
Coach, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay. Maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Tey ngeen jëm ci bis muy le 26 février. Ku ne xam ne bis boobu daanaka boo xoolee ay ndaanaan la ci bëri, ay xale ci bëri, ay champion ci bëri, ndax Premier combat bi ba grand combat bi yow dafa neex. Tey ngay entraîné sa point.
Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu waa salle bi top 5 fi ngeen ñu fekk nii. Xam nga, di nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu coach Thomas, Baye Moussa ak gars yi nekk salle bi yëpp. Champion yi fi am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Ñi amagul combat, Yàlla may leen combat. Waaw, moom liggéey bi mi ngi koy fonk, parce que boo xoolee heure bi sax daana fekk mu entraînement ba dem. Waaw, parce que day teel a ñëw liggéey li muy liggéey dem. Mais boo xoolee li ci ginnaaw tey, ñoom ay xale la. Des fois nag ñoom day juum, mais défaite bi mu am sax, bi mu jël combat, défaite bi mu mujjee am sax da waru ko am. Waaw, parce que boo xoolee.
Champion moo ko daan.
Waaw, non, champion moo ko daan. Xam nga ñoom ñëpp ay kii la, non, xale lan. Mais des fois fissure day am si combat, mooy dafa am loo xamante ni moom ngay dem manqué le, parce que mbër moom fekk amul défaite rek du kii moom comprendre.
Waaw, fekk mu ngi am ay.
Waaw, fekk mu am ay victoire rek, voilà, da ngay yaakaar ne yaa mën ñëpp. Des fois da ngay def lii, bàyyi lii. Waaw, pour mu kii complété moom du yomb. Mais boo amee défaite nag, voilà, boo la gars yi ne lii nga li nga manqué, coach yi naan la lii li nga manqué, boo di nga xam. Mais fekk yaa ngi am ndam moom, mbër yëpp la, mbër mu si am ndam, boo nekk li nga manqué la naan non, parce que du ko xam.
Mais gis naa yaa ngi koy teg lu metti de.
Waaw, fii ñoom ñëpp ay liggéey, parce que salle bi moom ku fi ñëw, champion bi fi ñëw da ngay liggéey. Fii moom amul ay tapale, amul léegi lii léegi laa.
Amul yox yoxal.
Waaw, bi fi jëkkee ñëw, man ak moom dañoo xuloo, laaj ko. Dafa ñëw fii di entraîner di kii, ma ne ko entraîné woo dara. Waaw, parce que loolu mooy nit. Parce que nit boo nekkee si dynamique boo xamante ni dafa baax, da nga naan ko dynamique bi nga nekk nii baax na. Bu nekkul si dynamique bu baax, da nga naan ko dynamique bi nga nekk nii baaxul. Waaw, parce que tey loolu la. Mais tey làmb ji moom mi ngi préparé, des na tuuti nag, parce que fi mu toll nii ay séquence ndaw ndawaan rek moo des. Parce que
Li nga teg fii nga naan des na tuuti.
Non, des na, des na, parce que moom ànd ne liggéeyagul de carrément. Waaw, boo fi ñëwoon tey, bu ne combat bi des na tey 15 jours maximum, 15 jours, di nga gis tey li muy liggéey carrément. Waaw, parce que mois bii nii si la liggéey bi commencé. Waaw, bu demee nag une semaine, 15 jours, day maintenir rek, mooy ma day maintenir. Mais pour le moment nii, xam nga, il faut mu rey boppam.
Lan nga koy conseillé ak moromu mbërëm yëpp, lan nga leen conseillé?
Non, liggéey ak teel a tëdd, sérieux, parce que làmb sérieux daf ci bokk quoi. Waaw, parce que sport lépp la. Sport moom boo sérieux wu rek da lay woon boppam, parce que temps bu gàtt la. Balla Gaye bi muy bëree mook Boy Niang, combat mi passé, bi mu jëlee tànk bi, li mu war a def yëpp xam na ko, parce que Balla Gaye mosu jël tànk échec, mais doole ja moo fa néewatul, parce que sport temps bu ndaw la. Xam nga, ñoom ñëpp laa koy, ñoom mbër yëpp, ñu bañ di utiliser dara. Kaa ma jox la lii nga naan, lii moo la ko naan di nga développé wu. Carrière bu gàtt la. Non, parce que non, dama lay jox exemple. Mais Balla Gaye, boo xoolee mook Tapha Tine ak Lac de Guiers ñu duggandoo si làmb, mais ñooñu fi mu toll nii amul benn booy lim si làmb ji ñoom ñoo ko ëpp doole, ñoom ñoo leen ëpp doole, amul. Mais Balla Gaye, boo limee, boo yoo lim dañ koy ëpp doole, parce que xam nga la moo tax dafa am li mu doon jël baaxul. Dopage mbër yi dañ ko war a moytu, parce que day sa muscle yi pour boo soo demee benn temps bi nga koy jël, sa muscle day circuler. Voilà, mais boo demee benn temps, benn quelque temps, am 40 ans, 42 ans, da ngay gis sa muscle yëpp day bàyyi. Amul benn coach bu la mën a entraîner ba nga amaat doole, mënul ne. Guy gi loolu moo ko dal. Amul benn coach boo xam ne da lay mën a entraînement nga amaat doole. Guy gi fi mu toll nii, bu demee Europe ñëwaat, danaa non am na doole nangam nangam, mais bu sumee ko rek, xam nga, après da ngay xam ne kii dara newul si moom, parce que doole jam amoon ñàkkaat ko. Doole kenn du ko am ñaari yoon. Amul si àdduna kuy am doole ñu ne kii dafa perte doole amaat doole, amul. Comprendre nga? Tey boo gis xoolee Reug Reug mii nii, tey boo xoolee doole ji mu yor, ñu naan dafa am mystique lii nii, daf ko liggéey. Day entraîner chaque jour, kenn du ko yàqal entraînement am, naturellement la yor doole. Kon loolu noonu ñoom ñëpp lañ ci war a roy. Mbër mu nekk, ñoom ñëpp laa koy conseillé, képp koo xam ne xale boo xam yaa ngi dem ci làmb ji, développement muscle amul yax bu daa ndaw, amul li amul laa, boo liggéey da nga koy am. Balla Gaye bi muy dugg si làmb tollu woon ni mu toll, def na lu nekk si làmb, lu def na ko si làmb. Keroog bi ne coppet tànk kii bi Boy Niang bi, li mu war a travail yëpp xam na ko. Non, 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 dus dama fansam, xam nga la moo tax, non, fansam laa sax, parce que xam nga la moo tax, da moom day neexal làmb, day animer làmb, mais dafa am lu ma naqari si moom, parce que dafa nekk mbër, nekk champion ba pare, xam nga, carrière am gàtt, te loolu moo ko teg boppam. Loolu nag laay bañ ñoom ñëpp ñu dal leen. Ku si nekk liggéey sérieux, te la tëdd, sa staff nga respecté leen, surtout staff. Waaw, ak coach, lu ñu lay wax nga koy def, respecté leen, teel a tëdd, fonk say entraînement, ñi nga war a jox cër nga jox leen cër, say supporter nga jox leen cër, parce que supporter da nga ko war a jox cër. Joxoo ko 100 francs, joxoo ko fukki dërëm, mu dagg tikem, jënd tisetam, dem supporter la ji. Kon kooku da nga koy jox cër, parce que tey loolu mënoon na ko def feneen. Am na ñoo xamante ni seen yaay day soxla sax ñu jël dem ci làmb ji bëri ji. Yaa ngi dégg, nga respecté supporter, lépp looy def boo nee ba ci làmb ji, lépp looy def nga xam ko, parce que daanu ak daan ñoo ànd, mais li nga war a def, def ko. Boo ko defee rek, xam nga, tey supporter bi dina xam ne kii li mu war def yëpp def na ko.
Xam nga loolu daal laa koy wax si am lu ma koy wax, di leen ñaanal yéen tamit seen chute bi li ngeen ci bëgg Yàlla defal leen ko. Xam nga, parce que tamit li yombul, joxul ñu leen fukki dërëm ngeen di xool booy di leen génne, yombul. Yàlla leen Yàlla jàppale. Di leen wax tamit mbër yi ñu respecté leen, parce que des fois nga dem ñu naan la non, site internet bi fi ñëwoon démb, gaan bi nii nii nangam nangam, alors que ne demewul noonu. Lii daan moom Yàlla moo ko yor ak entraînement bu mat sëkk, ba ci des nga teg ko ci loxoy Yàlla. Waaw, loolu laa am lu ma koy wax.
Ayca, mu nekk conseil boo xamante ne joxe na ko, mu nekk conseil boo xamante ne mbër bu nekk war nga cee bàyyi xel, ndax wax na lu am importance, surtout mbër yi da leen respecté seen coach yi, respecté seen staff yi, parce que loolu rek moo yor làmb, staff rek moo yor làmb ji de, parce que boo respecté sa staff rek kenn du la mënal dara. Waaye nag ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëmaat bu baax a biir bi nga xamante ne moom coach Cheikh. Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, waaye dañuy delluwaat ci mbër mi. Mbër, pareegu ci yow de.
Waaw, loolu dafa am sama xel si lu mu dem quoi. Doom benn mbër bu nekkoon ginnaaw rek bi ñuy wax Bac Seras, ba muy bëre di daan boobu ay tout tànk lañ, yàgg na ma dawloo. Billaay, référence la, di ko waxaat mu ñëw si làmb ji quoi. Waaw, daf ñuy yokk courage. Mook Zos, waaw, ba tey Zos bu ñëwee ñu defaraat ko rek. Billaay walaay, di woo monsieur le maire, jàpp na si bu baax a baax a baax a baax.
Waaw. Africa Pub, lamb ji da koo ñor de, te nee na di nga xeex, di nga bëre, di ngeen xeex 5 minutes noppali ko 3 minutes bëre. Mbaa xam nga loolu.
Moom mooy dese yàgg yàgg si suuf la jëm incha allah. Yàgg yàgg maa yegg si kawam, day yàgg rek ak lu mu munti andi, lu mu ñëw fekk bi lu ko gën a tar.
Yow ñeme ngaa samp jaaga xeex ak Africa Pub?
Acca, si moom la des. Si moom la des laa wax. Waaw, da ngay laaj.
Bu la sa coach bi nekk sa wet rek.
Waaw, baax na. Man waaw, baax na ba ñu yegg ca. Waaw, Africa Pub day xaar. Billaay. Mafia warang bi yëpp laay andi laa ñëw def fu la. Waaw, déggoo ma de. Le retour la wax. Non, fii musu fi naane ñeex, fii baaxul na xool feneen. Après lay comprendre. Waaye man instant maa ngi si ma jëmm jee fi nekk, mais maa ngi si arène nationale di xaar. Maa nga fa laax instant yi, jëmm jee fi nekk, mais sama xol yëpp mu nga fa. Waaw. Waaw, di am contentement bu baax si moom, ndax boo xoolee toog naa ay mois bëréew ma. Waaw, di sant Abdou Lahad bu baax tamit, Abdou Lahad Ndiaye moo ma jox combat bi, donte du sama ménagère, mais mu ngi si jàpp bu baax, doomu ginnaaw raay. Di nuyu rakam bi maam Cheikh ak seen staff bi yëpp, di am contentement bu baax. Di woo waa Déggoo nag, waa Déggoo, lamb bi seen lamb la, ñëw leen. Waa Mango gi, monsieur le maire Waly Ndiaye jàpp na si bu baax a baax a baax, ak waa ginnaaw raay, Mango gi, jokkoo yaakaar, woo naa ñëpp, ñëpp nañ ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Oui, ak waa ginnaaw raay, sama gars yi nii, sama frère yi si ginnaaw, maa ngi leen sant di leen gërëm. Jàmbaar ji am combat misel, waaw, di ko ñaanal ndam bu sedd guy.
Ku muy bëree?
Le 19 fële lay bëree, village Palmarin lay bëree. Waaw, combat nommé, combat spécial yi ay nag. Non, mafia bi benn la, waaw.
Ay ci léegi mbër mi lu muy tàggatoo ak looy woote, ndax woote mbër moom xam naa day jël 2 heures de temps.
Non, man damay ëmb rek.
Da ngay généraliser.
Waaw, may généraliser. Di wax sama gars yi, gis naa sonn bu ñu sonn si man. Billaay wallaay taalaay, mënumaa tëdd ak xel bu dal dul sas bi ma sas, xam naa fu ñu ma toll. Billaay, man jëm bu taxaw laa di bëre, lépp ñoom la. Mën naa ne moom ñoom, man ñoom ñoo yor malet bi, di fi ñu ma puus ma dem. Di leen wax gis naa taxawaay, kontaan naa si ñoom, meeru koñ ba paay, waa koñu lébu yi, jokkoo yaakaar, comme ni nga ma mën naa bañ a tuddee ko, mais boo gisee may lim ay yi, nga xam ne ñëpp benn, ñëpp dañu ma bokk jàpp. Waaw, waa centre commercial bu ginnaaw raay jàpp nañ si bu baax a baax baax. Waaw, du kontaan sama gars yi, daa Misel, ñoom Alba, Omar Xaar, gars yi ku lim juum, Dame Forodo, Omar Mbuyo, Lamine Bukki Ndangaan, jàpp na bu baax si combat bi, da son ñooy ànd dem. Waaw, ñooy ànd dem Dinja, sama lonko la, ñoom amee dem. Gars yi maa ngi nuyu di leen siyaar, ñoom coach Galas, sama grand frère bi, moom may conseil bu baax, ñoom Boy Waar, woo naa ñëpp. Kóol ñëwoon nga jàpp si combat bi, Kóol Thomas nee nga ñëw jàpp si combat bi. Waaw, na ñëw jàpp si combat bi. Waaw, Kóol bu sap, waaw, na ñëw. Di am contentement bu baax si yow. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax paa yi nañ préparé. Waaw, yaa ma gën a xam. Africa, jàppal ne am nga combat, di nga bëre, di nga xeex, di nga daan, incha allah. Sa kaw laa jëm. Waaw, bëgg xeex bañ xeex, ma dóor ko mu wàcc, bu bëree ma daan ko. Ah, acca ba booba incha allah.
Ay ca amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Nii lañ koy defee rek saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam. Tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Mady, waaye damay koy bamtuwaat bu baax a baax a baax, Jibi Pogba, borom Teranga Production. Xale la nekk ci làmb, ndax bu ko neexoon mu jël alalam di ko def ci leneen. Tëgg làmb rek dafa metti, waaye ñu lay wax bis bi nga jëm ci, nga dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di gërëmaan encore une fois bu baax a baax a baax salle bi nga xamante ne foofu la nekk, top 5, Ñu ngi leen di santaat encore une fois, di leen bu baax a baax a baax. Gis nañ li ngeen di teg xale yi, metti na trop trop trop, waaye di leen jox rendez-vous nag le 26 février ak Teranga Production, du yomb. Ay ca ñaari caméraman laa am tey. Sant naa leen bu baax, gërëm leen.